Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dugg nag ci beneen sujet bi nga xamante ne bi tamit sujet bu am solo la. Muy fan yi passé, gis nga Papa Ndiaye bi nga xam ne moo nekk Walfadjri. Moom heure bu génnee rek nag dëkk bi daal di yëngu. Heure bu génnee rek mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille Mame Ndiaye Savon dañuy nekk ci naqar ndax wax yi nga xamante ne bi da koy wax. Ak keroog njëkk na génn daan ne ki nga xamante ne bii moom moo di Zale Mbaye tudd na Fou ci mbur yi. Barki dem mu génnaat ne fii ak fan yu néew di nga dégg ñu ne bu ñu convoqué ki nga xamante ne moom moo di Fou, bu mu leen bett. Waxu sax ne nañ ko convoqué, mais def na bu ñu convoqué ki nga xam ne moo di Fou, bu mu leen bett. Tey ñu gis ki nga xam ne moo di Fou, jëkkëru Mame Ndiaye Savon, ci ab jàkkaarloo bu mu jàkkaarloo ak ñenn ci suñu site internet yi, mu wax ne ku amul loo lekk am loo wax. Mu mel ni Papa Ndiaye lay waxal foofu ci wax joojee nga xamante ne bii wax na ko ba dëkk bi yëngu. Na nga jàngatee waxu Fou, maanaam réponse am ci devant ki nga xam ne moo di Papa Ndiaye Walfadjri?
Waaw, xam nga problème bi mooy que ñoom dañoo comprendre ba tey liggéeyu chroniqueur wala liggéeyu journaliste. Comprendre nga, tey bu dara duggee ci kër, tey bu ñaanuma ko Yàlla, bu dara duggoon fii convoqué sa benn élément, dan naan buñ convoqué Junior bu mu leen bett. Parce que sa élément lañ convoqué. Léegi nag booy yi parfois duñ am njàngat boobu. Fu dafa waroon am benn esprit xam ne kooku ci plateau la toog di wax. C'est pas ne moom mooy dogal wala moom mooy woote. Damay toog déglu rek seetaan. Comprendre nga? Am na réponse yi nga xam ne du ko jar, parce que gis nga boo demee ba doon kilifa, Fu kilifa la léegi. Parce que dafa tey par exemple mooy mënoon na nekk kilifa ci biir këram, mais kilifa public la. Parce que dafa jiite ka nga xamante ne Sénégal yëpp ko bëgg, muy Maam Ndiaye. Te Maam Ndiaye am nay doom, am na ñu ko yaayoo, am na ñu ko doomoo. Comprendre nga? Léegi Fu moo waroon am benn esprit ba nga xamante ne mun naa communiquer sama communiquer ba pare te du ma lijjanti ay ki nekk télé di wax, parce que du policier, du kiy woote, du ki may jàpp. Comprendre nga? Mais Fu moo waroon am esprit dépassement. Fu dafa amoon benn caractère bu am solo, Sénégalais bu ko bàyyi xel. Foofu la waroon jaare rek continuer loolu. Gis nga Sénégalais bu la respecté ci benn côté ne doo wax, bul wax.
Kon jàpp nga ne Fou li mu communiqué erreur la ci moom.
Non, erreur la ci moom parce que jarul, parce que daf ko jarul quoi.
Mais moom li mu communiqué sax dafa xaw a sedd quoi.
Waaw, non, ndax xaw na sedd.
Man su ma demee bay génn damay yëngal dëkk bi wax.
Waaw, non, mais xam nga problème bi mooy que munul lu nekk ci loxo yoon, ni mu communiqué rek la war a communiqué moom. Comme moo tax communication mënoon na ñàkk, parce que loolu da ngay may Sénégalais yi bàyyi la xel. C'est que Sénégal dañoo war di roy ci mag ñu bari yu ñu Yàlla dénk fi, ñi nga xam dañoo féetewoo pat, maanaam bu détail amee duñ ci wax, parce que lu nekk ci loxo yoon la, xamoo ndax dinañ la ci woo, xamoo ndax du la ci woo. Buñ la nee dina la ci woo rek, bul wone. Mu ngi mel ni ñu ne ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Comprendre nga? Mooy l'essentiel bi mooy que nit dara bu amee, buñ la ci tuddee wala buñ la ci tuddoo rek, yoon féetewul pat. Xanaa xamuloo bari na ñu nekk biir Sénégal fii ñu leen di tudd ci ay dossier, ñuy dem di wuyi di ko lijjanti te kenn yëgul.
Kenn yëgul, dëgg la.
Waaw, gars yi ñoo war a bàyyi ñu ne diw rek nga jug taxaw. Comprendre nga? Am na ñu fi nekk ñu leen di tudd ci ay dossier, am ñu fi nekk feebar xëy di dem di faju, jël seeni rendez-vous te kenn yëgu ko. Nit daal buñ la xamee ci pat ci pat ngay continuer bañ a wax quoi. Waaw, mais lu jëm ci ay employé mag yooyu problème la, mais lu jëm ci ku ci mel ni Pape Ndiaye war koon tontu quoi.
Est-ce que xamoo ne, est-ce que yaakaaroon sax lu mel ni sax ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon moom moo ko waroon def wax, parce que ay détails la, waaye moom kenn waru ko woon a dégg ci.
Waaw, Mame Ndiaye moom moo féetewoo wax ji te moom mooy wax te temps yi sax déggatuñ ko mu wax yenn wax yi. Te mu ngi ci yeneen bagage am, comprendre nga? Mais Fu daal kilifa la te am na nu muy réactionner rek, jabaram noonu lay réactionner. Moom li mu war a def mooy ku wax ci Sénégal, man xam nga tey li gën a garaaw mooy que tey boo ne woon Diaz lii la te doonuma ko, ay ree la may def, parce que xam naa ne kii daa am fu mu bëgg a jaar pour dugguma. Comprendre nga? Mais tey am na nooy réactionnaire, dañ naan sa waay est-ce que laale wala sa waay dafa ragal. Comprendre nga? Moo tax léegi jaratul yenn affaires yi quoi.
Mais est-ce que tam Diaz nag, à part Fou, Papa Ndiaye tamit, est-ce que jarul tamit mu mbëppal affaire yi, parce que tam jëkkëru jàmbur, xam nga, à tout moment nga génn ne dinañ ko woo, dinañ ko ak fi réew mi toll ak fi dossier bi toll, loolu aussi est-ce que tamit du
Waaw, mais li dal Fu at li dal ci kër Maam Ndiaye Savon, même ku dul Papa Ndiaye mun nga xalaat ne mun nañ woo Maam Ndiaye, mun nañ woo Fu. Maanaam xalaat la, c'est pas ne moom daf ne far force dinañ ko woo. Bu waxoon loolu Sénégal yëpp mënoon jóg jàkkaarloog moom, mais def ne est-ce que duñu woo Fu wala boog yaakaar naa ne mun nañ woo Fu, mun nañ dem ba woo Fu. Loolu dara newu ci.
Tudd si dossier parce que Zale Mbaye da koo tudd.
Très bien, waaw, loolu dara newu ci. Diw moo la tudd kay, mun naa am ñu woo la ci.
Te booba tey woowaguñ Fou de.
Waaw, boobu tey woowul la, yow santal Yàlla kay. Comprendre nga? Mun nga dugg ci kër ñu tudd fa nit, nga ne ah diw de comme tudd nañ ko ci dara, mun naa am ñu woo ko. Loolu dara newu ci, wax olof la rek. C'est que Sénégal ñooy garaawal. Dinañ ko woo ak mun naa am ñu woo ko, loolu dara nekku ci. Loolu moo xam nga parfois bala ngaa réactionné déglul wax ci, dégluwaat ko. Moo tax boo déggee lu ne tëll rek, déglu tëll gi fa mu tëllee. Bu ne tëll rek nga ne bomb la. Day muus déglu di gis. Mooy li woykat bi di woy rek, jël xippi du xool, bul dégg rek ne waaw.
Foofu la affaire bi toll quoi.
Buñ ko ci woowoon tey, ban surprise Sénégalais di am buñ ko ci woowoon? Waxuma buñ ko ci woowoon.
Buñ ko ci woowoon, duñ am benn surprise bu dul bu ci taxee la ñuy am surprise. Ah, buñ ko woowoon moom du dara, mun nan maa woo, mun nan laa mun na woo keneen, woo la rek. Comprendre nga?
Mooy dañ lay woo déglu la.
Waaw, dañ lay woo déglu la, mais l'essentiel bi mooy que li gën a grave mooy que ñu woo déglu la pare garder la, loolu taxal nan la. Mais ñu woo déglu la dem bàyyi la, mun nga toog ne ah, taxawuma ci parce que bàyyi nan ma, comprendre nga? Mais ñu woo téye la moo grave. Mais daal woo moom, ku nekk ci suuf di fi dund, ñun dañoo jël suñu sécurité dénk ko wàllu yoon. Yoon bu ñu soxlaa mun nañu woo, bu ñu soxla mun nañu bàyyi ñu libre. Kon l'essentiel bi mooy que buñ ko ci woowee garaawul, mais bu ci taxee moo garaaw.
D'accord.
Waaw.
Acca, mu mel ni nekk na li nga xamante ne bii tey moo lëmbee réew mi, ndax ku ne yaakaaroon ne ki nga xamante ne moom moo di Fou du mës a tontu ki nga xam ne moom moo di Papa Ndiaye, waaye nag gis nañ tey def na ab sortie nag, daal di wax ne ki nga xamante ne moom moo di Papa Ndiaye, maanaam d'après lu mu wax daal, moom dafa mel ni daal dafa tuutal ki nga xamante ne bii moom moo di Papa Ndiaye. Ñu gis ne fan yi Mame Ndiaye Savon ne may na patt gi nag, lu waral lool?
Waa, xam nga Mame Ndiaye Savon yàgg bëri na lu ma koy wax samay vidéo. Mame Ndiaye Savon maanaam bëri na may wax samay vidéo ne que moom sax day aimé samay vidéo, parfois mu commentaire ci. Bëri na lu may wax ma ne ko Mame Ndiaye Savon, ñu nekk ci entourage am ak moom ci boppam moo war a dimbali boppam. Mooy ko féetewoo patt, parce que lépp mënoo koo tontu. Comprendre nga? Boo toogoon ci bool, li nga mën a lekk ngay lekk, jub wax bu jibee, li nga ci mën a tontu ngay tontu, jub toog. Mame Ndiaye daa tontoo tontu ba amatul lu mu tontu, fi mu ne nii pat mu pat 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 la war a féete. Mooy ko dafa tontu ba amatul lu mu tontu. Geer na ba amatul lu mu geer. Wax na ba am lu mu wax. Jaay na ba supérieur jaaykat yi. Léegi kooku lan la war a wax lu dul denc, toog liggéey, jël ay employé am ñu continuer liggéey, mu dallu. Parce que Mame Ndiaye Savon dafa sonn de, te bu continuer day gën a doppoor. Comprendre? Waaw, fi mu ne non egg na benn dimension moom, bu continuer mun na doppoor, mun na dem ba sax def yaramu ne daw ci mbedd mi. Waaw, parce que nit day toll foofu ci dimension mooy munoo tontu lépp, munoo wax lépp, munoo xeex lépp. Comprendre? L'essentiel li nga mën ngay def. Yàlla bu ñu sàkkee daf ñu utal limite, da ngay wax tuuti bàyyi sa morom ñu wax. Waxtaan wi ñuy waxtaan bu ñu ko dul séddloo, bu yàggee léegi ma fat. Àdduna noonu lay doxee.
Wax nga dëgg de, loolu la de.
Non, mais noonu lay doxee, da ngay wax jox ma, ma wax jox la. Foofu la àdduna toll. Maam Yàlla dénk na ko daraja, am na ginnaawam ñu ko war a soutenir, nañ ko soutenir mu féetewoo patt, denc, continuer liggéeyam. Gis nga, borom kër du dara lu dul mottale wante. Mooy ko fu bi mu dugg see, xam nga parfois ñu dañuy takk soxna mais xamul lan mooy valeur soxna. Mooy que Yàlla daf la dénk soxna sa nga xamante ne peut-être am na lu motul ci moom, wala Yàlla dénk la jëkkër ja nga xam ne xëj na am na lu motul ci moom. Yow mi koy wéttali, da nga koy mottali, mu lay mottali. Fu bu gisee que ne Mame Ndiaye Savon boobaak léegi mu ngi wax te sonn na, te liggéey bi sonn na ci boobaak léegi, mosoo dégg ne Mame Ndiaye Savon jël na conseil. Kon il est temps bu duggee ci vie am mu am lu mu ko apporter. Mooy ko continuer liggéey bi. Te gis naa wax ji rek moo ko yàq, mais gis naa ne man fu jug na pour téye employé pour ñu continuer liggéey, focus li nekk seen kanam. Mais na ko boole pat ak organiser. Xam ne réew mi nekk, ah, kaay ma way la may la wax moo fi am, mais kaay ma may la xaalis am fi.
Dëgg la.
Te mu bàyyi xelam bu baax quoi.
Mu mel ni gis nañ ci vidéo bi tamit foofu, man mel ni Mame Ndiaye Savon des sport dafa responsabiliser place bi Fou. Parce que ci biiru wax maa ngi dégg Fou naan man wanewu ma sax ne man maay patron place bi. Mu mel ni Mame Ndiaye Savon jël na benn cër bi nga xamante ne cër bu mag la ci place bi, jox ko ki nga xamante ne moom moo di Fou. Est-ce que moo ko war?
Fou moo nekkoon responsable place bi avant Mame Ndiaye di ko nekk, wala avant moo nekk soxna Mame Ndiaye di nekk soxnaam. Fou moo doonoon responsable bi. Waaw, internet yi fa yàgg dem, yàgg nañoo xam loolu. Yàgg ngaa gis Fou ak Mame Ndiaye di tukki, di bokk benn néeg wala ñu bokk benn hôtel di nekk. Bu waree live, war wax lu mu war wax, mu teel a coupé, maanaam teel na jël responsabilité am avant moo takk Mame Ndiaye.
Dëgg la.
Parce que xamoon na ne mook Mame Ndiaye ñooy nekk tout le temps, te moom moo mën a dimbali Mame Ndiaye ci fi mu nekk. Waaw, loolu man bettu ma quoi, ay jël responsabilité nekk patron yàgg na koo nekk avant. Parce que Mame Ndiaye buy live moom lay gis, buy wax moom lay gis, buy tijji moom lay gis, buy tëj moom lay gis. Comprendre nga? Ñoom sëy nañ avant ñoo takkante, mooy maanaam nekk nañ avant ñoo takkante. Kon kooku tey yàgg naa jël responsabilité, xëy na day gën a fës ci Sénégalais yi, mais yàgg naa jël responsabilité taxawaay bi mu war a taxaw ci kanam Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon choisir ko mu doon jëkkëram.
Macha Allah, macha Allah. Diaz, ñi ngi lay jaajëfal ci point boobee nga xamante ne bii tey waxtaanee nañ ko. Acca, ñu dem rek.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.